Ginnaaw ba ñu noppee ci cours de vacances yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci école élémentaire Bambey 2, mouvement Saytu Bambey ñu ngi doon neexal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi bokkoon ci cours de vacances yooyu le. Waaye nag neexal nañu itam yenn ci jàngalekat yi leen doon jàppale, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur Saytu Bambey.
Suivre sunu ligne de conduite, ndax éducation moom, ku koy tudd fii ci Bambey di ñu ci boole, ndax acte yoo xamante ni ñu ngi koy posé mu jëm ci wàll boobu, njariñ boo xamante ni jox nañ ko ko ak gëdd buñ ko jox tax na comme que ci année particulière la ñu nekk, mooy année boo xam ne année Covid 19 la. Ñu constaté ne élèves yi nga xamante ni dañoo war a def classe d'examen yëpp, ba ñu gëjee def cours yàgg na. Ci programme mu Saytu Bambey ñu inscrit ci des cours de renforcement yoo xamante ni c'est gratuit pour dimbali élèves yi nga xamante ni toog nañ lu yàgg te jànguñu. Donc genre stimulant lay doon boo xamante ni bu ñu leen ko defee, bu ñu àggee école dinañ am rythme normal. Wax ne dañuy def ay cours de renforcement la ñu dem à un certain moment ñu ne comme que ndimbal moo ñu tax a jóg, nan gën a dimbali ak li ñu am. Ci kaw loolu ñu ne bu ñuy jeexal cours de vacances yi, nañu xool naka la ñu mën a jàppalee askan wi, ndax dimbali élève mooy dimbali askan wi, dimbali élève mooy dimbali parent bi, mooy dimbali waajur bi. Ñu daañ ne nañ ko def benn journée boo xamante ni élève bu ci nekk participer woon ci cours yi, dinañ la may fourniture boo xamante ni dina la permettre boo demee école le 12, buñ la lee duggal classe, nga mën a dugg classe commencer jàng. Moo tax ci ndimbalu président mouvement Saytu Bambey di Pape Mamadou Diop, mu xam ne ku fi nekk fii def fi cours, rakk la mën a doon ci ñun, mbala doom, mbala jarbaat, mbala sët. Mu daan ne nañu fexe ba élève bu nekkoon ci cours de vacances yi ñu jox ko ay fourniture. Loolu moo waral vraiment mu jënd lu tolloog fourniture yi fi nekk yëpp. Élève bu ci nekk tey am na ay bic, am na lu tolloog 5 cahier.
Lu ni mel nekk loo xam ne directrice bu école élémentaire Bambey 2 daal dina koy rafetlu lool, koy ñaax ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen mbootaay yi ñu def ni Saytu Bambey ngir mën a jàppale xale yi nga xam ne seeni rakk lañu ak seeni doom ak seen jerbaat.
Ci la ñu bokk, ci moom la ñu liggéey. Donc en tant que jàngalekat, gis nañu taxawaay bi vraiment ci taxawaay ci association bi, te wane nañ daal fi ñu teg seen tànk foofu la. Ah, di leen ñaanal toujours, comme j'ai l'habitude de le dire, ah, ñu jëm kanam. Ah, liñ ci soxla tamit yëpp ci ay mébét, suñu borom defal leen ko, defal leen ko.
Saytu Bambey fas yéene naa amal ab jongante boo xam ne ngir suqali wàllam natt mi lay doon, muy matière scientifique bi. Li lee tax ñu ne dinañ dem ba ca lycée Bambey, tànn élèves yi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllam scientifique, defal leen ab jongante bu yaatoo yaatu.
Am na benn compétition boo xamante ni ñu ngi ciy xalaat pour promouvoir les matières scientifiques, dem au niveau du lycée, ñu xool les meilleurs élèves dans le domaine scientifique, ñu primer leen pour booster les sciences, pour ñu xiir élèves yi ci ñu jàng les sciences, parce que science aussi dafa am solo ci développement.
Ndaje moomu mu ngi amoon ci samedi gi 7 fan ci weeram novembre atam 2020 ci école élémentaire Bambey 2. J24 Bambey, Malick Gning.